C'est important.
Xam nga lu tax loolu? Parce que gis nga tey ñi bu fekkoon ils sont responsables, li ñuy njëkk a def mooy fexe ba yaatal force de l'ordre yi, teg leen, xam ne ñii ak lu mën a xew, force de l'ordre njëriñam mooy dimbali réew, taxawu ko, taxawu institution yi. Ñoom dañoo ay agents assermentés la ñuy sauver couleur Sénégal, sauver institution yi. Gis nga réew laalal ñëpp ba mu des militaire. Militaire, xanaa xamoo ni ma sœur coolee fi nekk nii rek, mais réew armée bee ko yor.
Mais ñoo ko yor.
Ay gendarmerie ñoo yor réew mi de, coolee fi nekk nii dañuy Naaj naaj sal rek de.
Ñoo ko yor. Ñoo ko yor.
Te Sénégal dafa am lu rare lu mu am. Mooy ñun suñuy force de l'ordre ak ñun suñuy kii militaire dañoo, en fait les généraux là, en fait dañoo organiser quoi, dañoo respecter institution yi. Amul kenn ku ñu mës a bàyyi nga fowee réew bi. Musul am. Ñoom ci seen régime lañ gis ñoo xamante ne dañoo ñëw manque de respect force de l'ordre yi.
Wallaay.
Manque de respect armée bi.
Totalement, totalement.
Te loolu ma sœur, ñun loolu waruñu ko seetaan.
Non.
Dëkk bi su tollee foofu dootu amati benn sécurité, te ñun devoir la su ñun ñu jug taxaw.
Déedéet.
Réew mi waruñu ko taal, waruñu ko yàq. Est-ce que dégg nga baax ma la expliquer?
Bu baax.
Léegi nag force de l'ordre yi, yow léegi force de l'ordre bu jug dem bàyyi jabaram, bàyyi doomam, taxaw jàkkaarloog ay frère ma ki sœuram, ah, taxaw jàkkaarloog ñoom, yóbbu arme boo xam ni day tirer ci kaw, am bal bu dal benn xale, xamuñu ku ko rey. Yow nga bëgg ko taxal moom, yow am sa sécurité. Léegi lu ma la wax léegi ci buntu palais, lu ma la wax léegi ci gendarmerie, dañ taxaw fii wax ne y a des forces occultes, am na ay nit yu nekk ci ginnaaw yoo xam ne bokkul ak force de l'ordre yi, bokkul ak armée bi. Ñu ne am na ay nit yoo xam dañoo taxaw di bëgg déstabiliser Sénégal, am na yeneen ordre yu jógee feneen. Loolu dañ ko wax, bi ñu ko waxee ñun dañ ko doon weddi. Ñii ñoom ñoo waroon ñoo fexe loolu ñu leen di jiiñ mu set, ñu setal ko.
Ñoo fexe ba Set, waaw. Et puis man lu ma jaax mooy la question que tu te poses et que je me pose et que beaucoup de Sénégalais se posent: mais pourquoi Ousmane Sonko bëggul dëgg feeñ? Pourquoi bëggul ñu abroger totalement cette loi d'amnistie?
Waaye ma sœur, loolu mooy
Ñëpp delluwaat justice, ñu xam ku def ak ku deful. Mais pourquoi il ne veut pas ça?
Lan la man de li may laaj mooy lan ngeen di nëbb?
Waaw, man dafa ma jaaxal quoi. Pourtant un truc aussi simple que ça.
Barki alxuraan, tellement simple.
Loo lu simple loo xam ne nii, mais kooku yow nga delluwaat, ñëpp ñu delluwaat ca fa ñu waroon a njëkkee, justice. Yow nga dëgëral yoon, ñu xam ku def. Nee nga Macky Sall moo def. Mais yow sa xalaatu bopp la, Macky Sall moo def kay, mais quelle meilleure occasion nga prouver ne Macky Sall moo def, ñu dem justice, ñu enquête.
Merci beaucoup. Une fois au pouvoir, waaw.
Léegi nga nee nga général Moussa Fall moo doon bras armé Macky Sall. Waaye loolu sa wax la, yow sa wax kay, fexeel ba mu dëgër, mais nga bàyyi justice ñu enquête.
Merci.
Mais pourquoi ñoom bëgguñu lumière? Pourquoi bëgguñu ñu enquête? Pourquoi ñoom ñu bëgg, ñoom ñooy taxaw, ñoom ñooy désigner seen bopp ne kii la? C'est-à-dire ñoom daal ñoom non seulement ñooy police, ñooy enquêteur, ñooy juge, mais ñooy yàlla. Ñoom ñoo mën a taxaw ne Aïssatou Diop Fall moo rey.
Moo rey, waaw.
Aïssatou Diop Fall moo reylu. Waaye léegi ñoom seen wax daal doy na leen, c'est-à-dire ñoom amul justice, may ñu occasion benn yoon justice mu prononcé, mu def enquête ba wax. Donc ñoom faalewuñu justice, faalewuñu dara. Ñoom ñoo seen justice su bopp. Ñoom ñoo taxaw ne képp ku bokk Pastef defoo dara, ku bokkul Pastef yow yaa def. Force de l'ordre yi dañoon obéir ordre Macky Sall.
Dafa am lu xew.
Mais c'est grave.
C'est grave, dafa am lu xew. Bi ñu taalee bus bi nekk Yaraax.
Yaraax. Waaw.
Déglu bu baax li ma lay expliquer, de pas voir les vidéos. Xam nga man dama nekkoon si biir xeex bi. Man dama j'étais branché, connecté quoi, dama doon suivre tout le temps. Maa ngi doon wàcc mbedd bi di xeex. Ñu ngi kii daal, dafa am yoo xam ne daaw ma échappé. Dañoo communiquer si loolu ne est-ce que seetlu ngeen ni lii coup état bi la, gouvernement bi moo ko def? Ñu ne lu wax, ñu ne naka la Antoine Diome nekkee au courant, yëg affaire bi ci saa si, jiitu si lieu yi. Loolu la ñu doon communiquer, va voir les vidéos.
Mais li ma c'est vrai ah.
Fàtte nga loolu.
Mais dama fàtte woon.
Dañ ne Antoine Diome moo jiitu foofu, ñu ne loolu coup état bi la, ñu ne état du Sénégal bi fi nekkoon moom moo teg deal bii nii parce que ñoom ñoo fa jiitu, ñoom ñooy aggravé cas bi, ñoo doon def lii. Loolu la gars yi doon def ci rumeur yi di ko wax. Ñu koy wax ba affaire bi commencé propagé wu. Ñu ne comment se fait que ministre de l'Intérieur du Sénégal mën a njëkk ci lieu boo xamante ni dafa mel ni ko xamoon ni bus bi lakk instant yi, bus bi lakkee, moom mu jiitu foofu noonu. Waaw, loolu bu dee dëgg la, loolu duñ ko leeral.
Dëgg dëgg.
Bu dee dëgg la, duñ ko leeral, weddi ma ko de. Duñ ko leeral. Waaw, léegi est-ce que conséquences yi bu fekkee ni maanaam ñoom defee nañ ko nii, ah, ñu dugal suba man Karim su ma bëggee nekk président Sénégal.
Ah oui.
Léegi ñoom ñu nekk ci pouvoir bi. Ma bëgg fexe ba dox ci maanu Sénégalais yi. Wala Aïssatou nekk président Sénégal, man ma ñëw pour fexe jële fi Aïssatou. Xamul ku nekk sama ginnaaw, kenn xamul ku nekk sama ginnaaw.
Déedéet.
Ma ñëw taxal Aïssatou, Dem def toj toj fii, dal ci kaw kee, dugg fee, génn fële, indi ay problème, ànd ak samay nit ci suuf, def li may def ba pare. Après lépp ma jiñ ko Aïssatou. Ñëpp xoolee Aïssatou image bu doy waar. Ma taqal généraux yi, sosal nit ñi, waxal ñëpp ba pare. Après léegi ñu ñëw, ma taxaw dugal sama loi d'amnistie nag, wala ma taxaw, parce que xaw ma kenn xamul Ousmane Sonko, Macky Sall lan la ñu waxtaan. Xamuñu yan preuve la ko Macky Sall wan ci enquête yu approfondie. Xamuñu lan yan écoute, kenn xamul yan lan lañ ko woon boobu ba mun accepter loi amnistie bi, te ñun ñëpp ko nangu woon nag, wax dëgg Yàlla. Léegi nag ñu ne la li yow nga ne yow boo ñëwee da ngay abroger loi bi, ne serait-ce que pour sàmm sa kàddu rek sax nag war nga mën a taxaw ci luy dindi loi bi. Est-ce que comprendre nga may expliquer baax?
Bu baax.
Moo tax gis nga fii nii dañ fa war a insister, taxaw ci yeewaat Sénégalais yi, expliquer waat, waxaat, waxaat, parce que sa maam day wax mu ne wax waxaat du bari wax, mu ne aajo bu fajuwul la. Sunu aajo ba ñuy xeex ba léegi fajuwul, te lañ doon xeex démb ba tey fajuwul.
Daa fajuwul.
Man fii man bi may lijjanti pour dem législatif, dafa bokkoon ci samay propos yoo xam ne dama ko waxoon ne une fois à l'Assemblée nationale, bu fekkee am nañ fa majorité wala bu ñu ko amul sax, nañu fexe dugal ay loi, ay proposition loi yoo xamante ni day tax force de défense et sécurité yi am syndicat.
Au moins.
Xam nga lu tax mënoo ñu am syndicat? Mais yow, mais policiers yi ak gendarmerie duñu ay xar.
Déedéet, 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 wallaay du ñu ay Wallaay du ñu ay xar.
Ban droit la ñu am? Est-ce que xam ne ñooy joxe lu gën a sacré ci Sénégal?
Waaw, seen bakkan lañu joxe pour protéger ñu.
Non, boo demoon Casamance gis leen ñuy song, nga gis booy xale yi, ay militaires yu ndaw. Wala lu mu metti metti dañuy dem, dañuy deewi.
Wallaay.
Seen salaire, ay salaire yu minable yoo xam ne te seen bakkan la ñuy joxe. Homme politique yi ñëw yilif leen ñoom ñëpp ci fen ak nettali rek, am fond politique, am lu nekk. Ma ne mais en réalité, est-ce que ñun jotul ñu déglu dékk micro bi, déglu les soldats? Est-ce que waruñu déglu waa gendarmerie? Est-ce que waruñu déglu police? Ñoom tamit dañu nekk ci dëkk bi, bokk ci dëkk bi. Mënuñu homme politique bu ñëw instrumentaliser leen, utiliser leen, def leen, foowee leen, dem sa yoon. Nekk milliardaire, bàyyi leen fi. Ñoom ñu respecté couleur yi. Yéen ngeen di jalgati couleur yi, te yéen ci ëpp ay privilège, yéen ci ëpp doole. Ñoom ñu sacrifier seen àdduna pour yéen. Yéen ngeen ñëw nekk ñoo xam du ngeen wax dëgg, ñoo xam ne respecté wuñ kenn, ñu ngi jiñ ay détournement, xam nga yéen a ngi créé ay clan. Seeni nit yu tekkiwul dara, bu ñu jugee homme justice bi la ñuy njëkk attaqué, bu ñu paree ci justice songu gendarmerie, bu ñu paree songu police. Ma ni léegi kan mooy défendre la police?
Wallaay, kenn défendre.
Qui va défendre la police? Qui va défendre la gendarmerie? Par exemple général Moussa Fall par exemple. Mais Mais kan mooy am chance su déglu général Moussa Fall, li mu xam mu wax la ko?
Moom laa ci gën a yërëm nag. Kenn, kenn.
Mais est-ce que ñun nañ xalaat xam
Mais ñoom dafa mel ni sax ñoom bëgguñu sax déglu ah ñoom.
Mais ñun Mais Aïssatou, ñun dañu am, mais Aïssatou, man Abdou Karim Gueye, man man billaahi wallaahi taalaahi, ah mais man dama war a xam lan moo nekk ci bopp général Moussa Fall bi balaa muy jàkkaarloog wala balaa muy dara ñu koy jiñ dara di ko boko boko.
Déglu ñoom. Dëgg Dëgg la, c'est la vérité.
Si Lamine Niass, ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Bi ñuy wax ci Farba Senghor, fekk xaw ma Farba Senghor lan la def, ñi ñi di ko attaqué, di ko attaqué, moom mu dal ci kaw Farba Senghor ba pare. Après une semaine après, médias yi di attaqué Farba Senghor, di ko lynché. Si Lamine Niass dafa génnaat défendre Farba Senghor. Ñu ne waa mais Sidi moom daal comprendre si Lamine Niass ko moom moo déclenché affaire mu ne li ñu koy wax ci dëgg wax nañ ko ba pare, ba ñëpp comprendre nañ, dañuy dépassé loolu nag. Mu ne Farba Senghor nit la te am na ay cëram ci dëkk bi, te doomu dëkk bi dafa am wàllam, kon dañ ko war a déglu, loolu muy nit. Est-ce que dégg nga baax mu lay waxee? Loolu mooy njub nag, loolu mooy ragal Yàlla.
Wallaay mooy ragal Yàlla.
Loolu mooy ragal Yàlla. Ragal Yàlla xam nga mooy lan? Mooy des fois nit ki li mu moom nga joxal ko ko. Kan moo déglu kan maanaam les hommes, les officiers là, les hommes de tenue là sax laa wax en général, les forces de défense et sécurité, maanaam tous les hommes de tenue sax laa, du ma ne police bi ak gendarmerie ak armée bi yëpp amuñu kàddu. Institution yi moo tëj seen gémmiñ, texte yi moo dagg seen làmmiñ, def ko seen biiri poche, ñoom ñuy obéir sans réfléchir. Léegi ñoom kan moo leen di may chance dékk leen micro ñu wax lu nekk seen xol? Wala ñoom bokkuñ ci dëkk bi? Te pourtant koo ci topp mi ngi am jabar, ami doom, sa lien la, sa mbokk la.
C'est vraiment triste hein.
Léegi homme politique dañuy ñëw jël seen i nit ñoom yi leen jox pouvoir bi, taf leen seen yoon, sacrifier la police, sacrifier la gendarmerie.
Ba pare ba si Karim, il faut nga insister ci sacrifier la police, sacrifier les forces de ban répercussion la am. Mooy suba manifestation bu amee dara xew, ñoom ba leen neex ñu banque seen loxo.
Mais mënuñu ko def.
Mais ñu fan ah qu'est-ce que.
Mais ñoom mënuñu ko def parce que texte yi moo leen te ñoom dañu respecté, nee naa la ni ñu respecté ñoom texte yi, respecté ko institution yi. Bu ñu ko defoon, Sénégal du yegg fii nii. Na Sénégalais yi ku nekk nga jël force de FDS yi, nga def leen sa doom, def leen sa frère, réfléchi, def leen sa papa, parce que suñuy papa lañ, suñuy frère lañ, suñuy sœur lañ. Nañu wax dëgg rek, si kër yi lañ jógee, jógewuñ ci àll bi de.
Déedéet.
Léegi ñoom est-ce que amuñu wàll ci Sénégal? Doone ma ñoom ñëpp ils ont été corrompus. Ñoom ñëpp dañoo nekkoon di liggéey loo xam ne dañ leen wax ay ordre yoo xam ne du woon dëgg pour rey peuple sénégalais bi. Am na lu xew, am na lu xew. Te man li tax ma ne am na lu xew mooy lu tax waa Pastef nangu ñu libérer justice sénégalaise bi, lu tax waa Pastef nangu ñu annuler loi kii, loi amnistie bi.
Pourquoi, pourquoi?
Ces questions là, ku dul dof doo xar, tu dois te les poser. Nga toog ne mais lan moo tax ñii Ak li ñu doon wax fii yëpp naan Macky Sall moo def nangam, Macky Sall moo def nangam, moo def nangam, ñoom nanguwuñu annuler loi amnistie bi nii.